Tina nguur gi dee ngay accélérer la cadence. Sud Quotidien ne ma wàññi njëkk yi la ñu bëgg mu daal di am ci réewum Sénégal. Le Quotidien ne ma nguur gi ci boppam day door commerçant yi. Réew mi Quotidien mel ni ku naan maan lu leen waxal ñooma da ñoom commerçant yi, ndax ñu bari ci ñoom nangu ñu wàññi njëkk yi. Le Quotidien ne moo taxit yenn ci boutique yi ak ñenn ñoo xam ne ay jaaykat lañu, dañoo lànk ne njëkk yi ci boppam nga xam ne gouvernement gi ne nañ ko wàññi, ñu taxaw fa nu taxaw te ci ne njëg yooyee mënuñu ko wàññi. Sud Quotidien daal di may xamal ne moo taxit nguur gi soobu nag ci campagne goo xam ne dafay daal di contrôler njëg yu yees yi nga xam ne daal dinay am. Tàmbali nañ ko ni ki démb altine ci Ndakaaru, marchandise su takku ñu daal di koy saisir. Service régional bu commerce moo ko daal di amal ay daan nag yoo xam ne xaalis la ba ci daanu kaso mën saa jógee. Réew mi Quotidien daal di may xamal ne commerçant yi dañ nee ñu duñu jaay di perte mukk, xalaatuñ ko sax, te faaw jëndkat yi daal di xàmmee la nga xam ni moom la ñu wàññi ak la ñu wàññiwul. Waaye itam stock yi nga xam ne la ñu ko jëndee dafa cher, faaw nu jaay ko ba nuppi. Réew mi ne ma direction bu commerce dem na constaté de. Libération yéene kaay ne ma moo tax rëq nay ndikk, nee na commerçant yi jeexal stock ak ñàkk jeexal stock moo ci yam, wàññi gi par la force la. Lu toll ci 207 ci commerçant convoqué nañ leen, gannaaw lu toll ci 485 ci contrôle. Omar Diallo ak ci agent am daal di saisir ci commerçant yoo xam ne lànk nañ ne duñu wàññi lu toll ci daanaka 11 tonne suukar, 787 bidon 20 litre dawlin, 24 tonne ak xaaj bu ceeb, daanaka 80 tonnu soble, lu toll ci 500 kilo meew it daal di dañ koy saisir. Laas ne ma te duñ ca yem de, nguur gi rëq na ndigg, waaye mi ngi wër yeneen commerçant ya xam ne ba tey dañoo lànk ne duñu wàññi, ñoom it ñu fas yéene dal seen kaw. Walf Quotidien ne waay waay wàññi gi yenn saay nañ koy seet, ndax nee ñu dañoo wàññi njëgu location te la nga xam ni mooy tabax kër ñu daal di koy yokk ba maar day taali. Tribune yéene kaay ne ma boobu day réew mi fit yaay tëf tëf yi, kenn nelawatul ba yandoor, lekkuñu ba suur moom lépp yokku, waaye nelaw ba yandoor jafe na saa si tembe ci mim réew, ndax nag band yoo xam ni tongal nañ askan wi, ay band ci boppam ñoo dal ci kaw ay gendarme ni ki démb ca jam ñaajo. Le Quotidien ne affaire grand bandi nag léegi moo am ci réew mi, attaque moo am ca pôle urbain bu jam ñaajo, kenn ci waay fipp yo ñu daal di koy faat, ñaar ci ñoom ñu daal di leen di teg loxo. Bés bi Le Jour daal di may xamal ne tiitaange dëgg-dëgg ni ki démb moo amoon ca jam ñaajo. Les Échos yéene kaay ne ma boo ma xaaree rek ma leeral la, dañu bëggoon attaqué benn couple métis foofee ca pôle ba, ay gendarme daal di bloqué def katu ñaawteef ya, daal di faat kenn ci ñoom, jàpp ña ca des. Yéene kaay bi ne ma gang bi cib 4x4 la ñu yéegoon, dañu door yi sox wotub gendarme yi ba maar day taali, woto gendarme yi daal di fees dell ki bal. Tribune yéene kaay ne ko neewoon naa leen tiit leen. Les Échos yéene kaay ne ma jeexalaguma de, ndax geneenu gang ca Zac Mbao boo xam ni 13 defkatu ñaawteef la ñu woon, ñu daal di muur seenu kanam façon yéene attaqué benn magasin Auchan. Commando ba daal di tiire ci vigile yoo xam ne ñoo nekkoon ci genn ak banque, waaye la leen tëwoon moom moo di yegg ca coffre ba. Réew mi nag dëgg-dëgg loo ci mënti wax daal dinay jaxasoo lool. Direct News ne ma leneen luy doxal réew mi, Doro Gaye dee ngi ci tànku suqali baykat yi, ñu war a taxawal nag ab mutuelle d'investissement agricole. Plateforme xippil xool li fi Macky def fas ko yéene liggéey, ànd caag fédération nationale bu plateforme agricole yu Sénégal yi, ñu fas yéene dugal seen loxo nag ci baykat cëkkal guyam, te buñ ca sooboo dëgg-dëgg lii mën na dem ba xeex xiif wala it lekk gu ñàkk doy ci réewum Sénégal. Direct News ne ma lu nguur gi góorgóorlu góorgóorlu, ñépp xam na ni nag baykat yi wàllu financement doon na seen jafe-jafe. Mutuelle d'investissement agricole gii ñëw nag war a suqali baykat yooyee, war leen dugal ci yeneenuk feem ci nañuy bayee ba sax na ñuy jaayee lépp loo xam ni bay nañ ko. Critique yéene kaay ne ma Mamadou Moustapha Ba war a def ab baptême de feu ci Assemblée nationale, ci ab séance de plénière la war a soobu. Source a daal di may xamal ne loi règlement bu 2018 bi day député yi jot nañ ci, ndax Cour des comptes ci boppam jébbal na leen. Booba L'info yéene kaay daal di may xamal ne am nag plaidoyer bu am solo boo xam ne Alioune Ndoye day ma ngi koy defal Sénégal ca bitim réew. Le Témoin yéene kaay ne loo ci mënti déggit mënta effacer réeroo gi nga xam ne sénégalais yi am nañ ko seen diggante Macky Sall ak nguuram, ndax gaa yi nag ba ñuy jël nguur gi dañ noo diggoon ab gestion bu sobre ak vertueuse. Prodac jaar na fi, faux billet jaar na fi, passeport diplomatique jaar na fi, 45 milliards yi nga xam ne moom lañ jëndee ay armement daal di ñëw nag jeexal seen digganteeg sénégalais yi fa yàllaaw. Ku sàcc ba aju da ngay bañ ku teen. Le Vrai Journal ne taskatu xibaar yi dëgg-dëgg fa nu bàyyee seen loxo moom moo di nag fa nu wàccee dépénalisation bu délit de presse mu daal di leen di romb. Tribune yéene kaay ne moo taxit moom njuuma la day warati na la mu digee woon amul, kani woon du tëj taskatu xibaar daal dina tëj Papa Alé Niang. Abdoul Mbaye ci Le Vrai Journal daal di xamal Moussa Bocar Thiam ne ko il faut nag ngeen jéem a def différence diggante secret boo xam ne nii dañu koy protéger, nation bi yëpp mën caa suux, ak loo xam ne ay mig mag la, ay njuuj njaaj la, mu doon nag lu ñuy nëbb askan wi te Taskatu xibaar yi amuk sañ-sañuk leeral ko. Le Vrai Journal ne ma boobu day sàll ngaari lam toora ma nga war fasuk APR di nang-nangeeg moom, fàtte nag ay alliés yam yi nga xam ne ñoom la àndaloon ca xeex ba. Walf Quotidien ne ma loo foog alliés yi dañoo mujj sonn ci nii wii nii noogi di te daal dinay jur malaise ci boppam kër président Macky Sall. Vox Populi daal di may xamal ne gaa yi ñoo ko dul yombalal président Macky Sall de. L'Indépendant yéene kaay ne ma plateforme jàmm gën day ña ngay dal ci kaw Macky Sall, di ko tuñ tuñal nag ci troisième mandat bi mu daal di koy teg suuf. Xamal président Macky Sall naan koon la amoon 2012, waaye président Macky Sall ndala doyub leçon, respectel sa kaddu te xam ni yoon moom lam fitaral mënta deñ, kenn mënta teg la ñett ci mandat ci réew mi mënta ne. Ña nga xam ni ñoo lay tuñ tuñal ci naan laan defal ñaareelu 5 at ñoo bëgg taal réew mi ci biir loi bi nga xam ne askan wa ñoo ko bëggal seen bopp. Kenn waxu ci ay at ak ay jëf, dañu ne kenn mënta teg la ñetti mandat te loolee Conseil constitutionnel ak yeneen a ci yam, kenn mënu koo raxas faxas ci mim réew. Tribune yéene kaay na ma maire Cheikh Diop bu Pikine Ouest ma nga xam ne dañ ko tuumaloo ne dafay sàcc, ma ngay weddi, nee na masta jël dërëm ci mairie bi te di sàkku ci askan wi nag ñu daal di soobu ci essentiel bi, ndax gars yi nag détourné leen ci liggéey ba la ñu bëgg. L'Enquête ne ma gaynde yaa nga ca liggéey ba de, daal dinañuy amal seen entraînement bu njëkk ca Qatar. Tribune Sport daal di xëy sampub laaj moom Sadio Mané day ma ngay wéyal pajom nga ca Bayern. Laaj ba mooy ndax mën nañ koo récupérer ci mondial bi. Libération yéene kaay ne ma faaw nga wax ci woppuk jabet bi nga xam ne saa si tembe mi ngi def maar day taali ci réewum Sénégal. Yéene kaay bi daal di may xamal ne fii ci réew mi 100 boo jël 44 xamuñu ne dañoo am wopp gi. Docteur Marie Khémesse Ngom Ndiaye xam le ni looloo tax nag balaa ñuy dem l'hôpital complication am ca wàll. 24 millions yi mag ci Afrique ñi ngi am woppuk jabet googee. Ay mag, Tribune yéene kaay xamal ma ne ñi ngi def tojaange nag ci réew mi, ñu leen di duppee ay sugar daddy bu dee ay góor lañ, wala maman sucré bu dee ay jigéen lañ, di ñoo xam ne ay mag lan waaye seen bopp daal ñu ngi ko wekk xale yi. Diggante sëy ci seen biir, jébbalanteeg alal ak aventure lu ne nga ca. Xale ba ne sama paa bi appartement la ma luweel. Ñu amub réseau sugar baby boo xam ne nii dañuy fexe ba paa yi nga xam ne dañoo yor as tuut te amuñu gone am ko. Xale yu bëgg a kopparit mën a dajeeg paa yooyee ñuy defante lu baax. Tribune yéene kaay ne ma ay papa gâteau lañ leen di pee, ndax bu leen xale yi defalee lu baax ba nuppi, ñoom paa yi dañuy wëlbatiku jox leen xaalis bu doy sëkk. Yéene kaay dee média bi ne ma diggante paa yi xale yi saa si tembe coow lu doy waar sax, ndax ay sugar daddy lañ leen di pee wala ay daddy sucré. Yéene kaay bi ne ma paa yi ak meer yi dee ngi toj réew mi saa si tembe ci warub xale yu ndaw rek ak lu mën a am. Mbokk yi, nañuy ñaan jàmm te yendoog jàmm.
Tomb bi ñuy fàttalante, seere su mujj si, ka koy mujje mooy ki nga xam ne ñi may wax ñépp liñ doon seere moo leen ko gën a xam fuuf, moo leen ko gën a fekke, mooy Allahu jalla jalaalu. Mooy ki nga xam ne fu ñu nekk ak lu ñu fa nekke ak lu ñu fa mën a nekke dara umpu ko ci. Boo demee ci Alxuraan da nga ca fekk wa huwa maakum aynama kuntum. Anna Allaha qad axaata bi kulli shay'in ilma. Kooku nag mooy mujje. Moom moomu day seet leeralal mbooloo ma ne kii kat lam doon def lii maa ko moom, lii moomu ma ko, lii maa taxoon ma di ko def, lii taxuma. Lam taxut nag da koy delloo kooka, moo ko moom di lam ca moom lay jël. Loolu mooy ak maandu. Kenn ku nekk bu ay yóbbante ñëwee jóge bëgg barab sàngam, kenn ku ci nekk ab yóbbanteem lay jël. Su fekkee ku maandu la, bàyyi fa ñu la seen yóbbante. Mooy fi mu wax ci Alquran ne wa ma takunu fi sha'nin wa ma tatlu minhu min qur'anin wa ma wala taamaluuna min amalin illa kunna alaykum shuhuda. Kuy yeewu xaaji guddi di julli, mi ngi ne ko jàkk, xam na Yàllaa tax wala Yàlla taxul. Kuy jàng Alxuraan ju dul jeex di wëlbati, foo ko fekk mi ngi ko jukki, Yàlla gën a xam ba xam moo tax wala taxul. Illa kunna alaykum shuhudan id tufiduuna fiih wa ma ya'zubu an rabbika min mithqaali zarratin fi samaai wala fi l ard wala asxara min dalik wala akbar. Kon boobu Yàlla mi nga xam ne yaraaka xiina taquum wa taqallubuk awalam yakfi bi rabbik annahu ala kulli shay'in shahid, doy na sëkk. Kon ku jàpp ne fii ñu nekk lu wéy wéy na, juum na, ndax waar a ngi fi waar.
Ne ko gëstu ko dem gëstu ji luy waar. Lu waaye waxoon daaw ak daaw jéeg, mën nañ ko delloo si léegi, boole ko li mu wax tey. Te Sëñ Abdou Lahad mosoon naa wax ne nit ki waxi daawam ak waxi renam soo ko boolee muy lenn, soo jàpp waaye waaye ngooga, soo jàpp xarit xarita ngooga. Kon safaan ba mooy safaan ba. Ñu bari nag dañ naan boo leen bàyyi naa la ak Yàlla, ñu ne bàyyi nga kook akub xaritam. Yàlla li nit di yëg ci moroomam bay xaritoog moom, Yàlla yëg ko ci kenn. Lii nit di yëg ci moroomam jaamam ba naan naa ko bàyyi ndax doomi diwa, jarbaatub diwa, sëtub diwa, Yàlla séq ko kenn. Lam yalid walam yulad. Amul benn yëg-yëg bu dul ki jóg taxaw di dox di wax ci lu baax ci ndigalam kepp. Su amee lu mu yëg ci kooko dong la koy yëg, te loola it payam ngaa nga fa tege, neexalu ko ca. Su defee mu fay ko, su néew su defut ma ngi ko fa tegal la ca tege rek. Yàlla nañu ci Yàlla musal. Am na fi mu wax ci Alxuraan: walakin zanantum anna Allaha la ya'lamu kathir mimma ta'malun wa dhalikum dhannukum. Njort rek la, njort. Nit ñi sax ñi ngi xam liy xew lu bari, sakkantumaak alxaaliq, xaaliqu kulli shay'in. Kon boog ñu bàyyi xel ne bisa ngi ñëw bu jege boo xam ne juróomi seere ngi taxaw, kenn du ca jeng dara lu toll tarfatal ayn, tarfata ayn. Ba ca jiitu mooy suñu cër yi, yaari malaayika yi bind suñuy jëf. Su cër yi bëggee weddi, ñu tasaare kayit yi mbind la nga doon def lépp, nit ñi gis ko. Iqra kitaabak. Waaye suuf si ñu doon dox, waaye sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mi ñuy tuddoo naan moom lañ topp. Waaye nag kiy mujj natt ba mooy subhanahu wa taala. Suñu nattal, Yàlla nañu nattal ñu feesal dell ci ay ngërëmam akub joxañam. Yaxfirullahu lana wa lakum wa li saa'iril muslimina.